سميتها مواهب الخديم
في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. سميتها مواهب الخديم في المدح والدعاء بتكريمي. وأسأل الله العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرما. وأسأل الله العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرما. وكونها باب الوصول للخديم وباب كل طلب من الخديم. وكونها باب الوصول للخديم وباب كل طلب من الخديم.
الحمد لله لا
ما كان يا الله عبد الخديم خليل الله يا الله. الحمد لله لا ما كان يا الله عبد الخديم خليل الله يا الله. حمد وشكر له في الفعل متسما بالجود والخير والإخلاص يا الله. هب للقديم الذي قد هذا خيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi seetaan, mbokk taalibe yi ñuy seetaan, ñu leen di nuyu, di sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di ñëw ak yéen rek ci dundu ak liggéey ak jaar-jaaru Serigne Mahmoudan Ibnu Serigne Massamba Mbacké. Serigne Mahmoudan, ay jikkoom, am njàngam, ay jaar-jaaram, lépp leen ci ñëw ànd ci ak leen ci kilifa yi ak leen ci magi taalibe yi, ñu def ay témoignage ci Serigne Mahmoudan Jobe. Lu tax mu sanc Touba Mbella, kañ la ko sanc, jafe-jafe yi mu fa dund, yan jafe-jafe la, yooyu yëpp des na ko leeral incha Allah.
Wax gi ak waxtaane gi am na njariñ, ndax ëllëgay tax, ndax xam gaa yu baax yi ak xam seenu doxin ak seeni jikko day am lu muy jariñ. La muy jariñ mooy ñu mën caa roye. Moo tax ku mel ne moom, xamle ko am na njariñ. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a jóg ngir gëstu ci moom, ñu ngi leen di jaajëfal te tey nawet seen yitte, ndax lu am njariñ la.
Jëmm jooju di Sëñ Mahmoudan dafay jëmm joo xam ne sunu Borom daf ko waajal. Li mu baaxoo di def ñaare suy tànn jëmm, da koy waajal ba lay dikk, tàmbali ko waajal ko ci wajur yu baax, tànnal ko bokk yu baax, jaarale ko ci. Noonu la ko def, noonu ci ko def, tàmbale ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bu ci nekk bu muy ñëw jamono, xeet ba mu ko fekk, xeet ba mu ko wàcce, xeet la woo xam ne dafa fekk naka jekk ñuy ay tànneef ci biir mboolem yonent yi, boobu la leen jaarale. Moom mii itam bi mu dikkee na sunu Borom daan def nit bu baax, jaarale ko ci ay waajur yoo xam ne ay tànneef lañu. Noonu la ko def. Askan wi ko Yàlla boole mooy askanu Mbàkke. Naka jekk ba Sëriñ Tuubaa feeñagu ci ñoom it, nit ñu sell lañu woon.
Moom nag ci ñu baax la bokk, ndax bay boo mën a ñaari wàllu juróom yi, ñaari wàllam yëpp boo leen toppee ci askan wu baax rek ci la ñuy dellu, ndax néeg ndeyam Dafa def ñaari yoon, benn yoon bi ñibbi Kokki, benn bi ñibbi Ngalik. Néeg baayam it dafa def ñaari yoon, benn bi delluwaat Kokki, da ci des bi ci des des ci askanu Mbàkke. Defe naa ko xam histoire du Sénégal, buñ tuddee Ngalik Xumma, tuddi Kokki, tudd askanu Maharam, koo xam ne génnoo ñaari askan yooyu ci genn wàll, dañuy mën a wax ne yow yaa ngi bokk ci ñu baax.
Ni si xam-xam, di si alxuraan, di ay jaamkati Yàlla ba ràññi ko lool. Waxtu yàpp askan bi nga xam ne moom sunu borom fi la ko jaaree ba tey, moom ci waajuram mu jigéen bi, soxna Jobbe Jóob, soxna Aminta Jóob, gën a siiw ci soxna Jobbe. Mooy ci tànneef yi mel noonu la bokk. Waajuru kër ndeyam, waajuru ko baayam, lépp ay tànneef lañu. Xanaa jotaay bi du ma yee di ko détail par benn. Sunu xam ne du ci yegg, waaye nag ci gàttal daal, ndax li ciy firnde ji moom Tuubaa gi mu nekk tey, kër goo fa dem muy kër gu mag, di këru tànneef, ba ci sax ñi nga baax baax xam ne bokkuñ ci yoonu murit, waaye fa ñu nekk ay tànneef lañu, foo fa dem fekk ko mbokk mu mbokk ci kër soxna ci kër ci Njóobeen.
Bu dee am njàngam.
Bu dee am njàng yëpp, woo sëñ Samba Ayib Jóob nijaayam, moom lañ ko sëñ Samba tegoon ci loxoom, mu jàngal ko alxuraan. Mu teel ko wattu lool, ndax ñu ko fa waxee ci boo ko seetee 14 at ci la bind kaamil bu ràññi ko lool, ndax wax nañ ne 1912 la ñëw jamono, te 1926 la jox sëñ Tuubaa kaamil. Keroog ba muy jébbale kaamil bi, sëñ Masamba la àndal ak sëñ Samba Ayib Jóob nijaayam bi ko doon jàngal alxuraan, ñu jébbal sëñ Tuubaa kaamil bi.
Ci Njaaréem.
Ci Njaaréem.
Xam ne jëmm la joo xam ne ni ku jafe woon ci nit ñi ba mën na ne ba ne kenn doon ñaar. Bi ñu taxaw moom muy 68 ba léegi, adama sëñ Fallu léegi, li ñu jot a xam ci moom mooy ku am lislaam la, ku am taalibe la, ku fonk ak bokk la, ku am kóllëre la, doon na koo xam ne ku topp ay ndigalam itam, ëllëg fa ngay mujj mooy alhamdulilah rek fi ngay mujj, ndax ci lu baax ci nekkoon moom la daa digle guddi bëccëg, suba ak ngoon, mos cee daaj kenn. Képp képp mu xool ba xam ne yaa ngi ci yoon wi, safoon la defoon la, képp koo xam ne nag ba xam xool na ba xam ne jàdd nga it, boo ko yëgee boo ko yëgee am na fenn fu mu la teg. Loolu moom jëme si Mouhamadou.
Daa waxoon ne su la baaxatee day ànd ak ku baax, bu la bontee day ànd ak ku bon. Daanaka boo ànd ak ku bon, bu yàggee da ngay bon. Daanaka ku baax ne da taxaw ku baax, bu ko ëllëgee dina am njëriñ.
Ndax ñi gën a baax ci Sénégal ñooñu ci la ñu bokk. Moom nag foofu la ay waajuram bokk.
Kokki ak
Kokki ak Ngalik.
Ak Ngalik, waaw.
Ak Mbàkke.
Bu dee am njàngam.
Waaw, am njàngam moom loolu daf ma ko daa nettali lu bari bari na ñu ko nettali sax. Waaw, ndax moom dafa naan wax ne moom bi mu dalagut booba dafa nekkoon njaareem taq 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 lool Seexul Xadim. Ndax xam nga moom 1912 la ganee àdduna. Te du 12 la sëñ bi ñëw njaareem.
Waaw.
Bi muy fer daanaka man moom ci kanamu sëñ bi la feree. Nee na daana ma nett man yeex na maa xam ne Seex Masamba mooy sama waajur. Ndax nee dama daan nekk ci sëñ bi ba yeew rek yeewoo ci kaw laal bi, ma xam ne moom fa yóbbu moom Seexul Xadim. Loolu wax na ma ko ba tàyyi. Noonu la ñu sëñ Seexul Xadim. Seexul Xadim moo ko dalal alxuraan. Moo ko dalal alxuraan, bind ci alluwaam sa nuqri'uka falaa tansa. Waaye nag jox Seex Masamba ndigal na ko jox ne nijaayam sëñ Samba Ayib.
Woo sëñ Samba Ayib Jóob nijaayam, moom lañ ko sëñ Masamba tegoon ci loxoom, mu jàngal ko alxuraan. Mu teel ko wattu lool, ndax niñ ko fa waxee ci boo ko seetee 14 at ci la bind kaamil bu ràññi ko lool. Ndax wax nañ ne 1912 la ñëw jamono, te 1926 la jox sëñ Tuubaa ab kaamil. Keroog ba muy jébbale kaamil ba, sëñ Masamba la àndal ak sëñ Samba Ayib Jóob nijaayam bi ko doon jàngal alxuraan, ñu jébbal sëñ Tuubaa kaamil bi.
Ci Njaaréem.
Ci Njaaréem.
Kaamil moom ci daana ca wax yu yéeme yéeme, daana wax wax ji Sëriñ Tuubaa wax ca kaamil bi.
3 at, 4 at yu manqué la ci la wat alxuraan, bind ko. Bind ko muy loolu loo xam ne lu yéeme la woon. Mokkal gi rek daana am, waaye da ko mokkal, bind ko mbind mu rafet moo xam ne dafa yéeme. Wax na ma ne ba mu bindee kaamil bi ba ànd ak sëñ Sàmba it indi ko Njaaréem. Ñu jaar ci Seex Masàmba, ànd ak moom dem ci Seexul Xadiim. Nee na bi ko Seex Masàmba joxee kaamil bi, moom Seexul Xadiim ci boppam dafa ubbi téere bi. Gis mi ni mu yéeme lool, te moom Seexul Xadiim moom mooy alxuraan moom. Waaye def naa dégg ngeen xisa bi nga xam ne si Ibrahima nettali na ko ci ku baax kooku nga xam ne bindoon na kaamil bi yóbbu ko. Dem wax ko ne ko moom te téere bi wow na lool. Fa bari xam kat sabtum rek nga fàtte sàdda ci alors ci téere bi. Te booba ubbi wu téere bi. Kooku mooy alxuraan. Waaye ba muy seet téere sëñ Mahmoudan bi, daf koy seet di ko seet, yéem mbind mi ak wow gi, ba àgg ci bopp suratul Laxraaf, ne ko taril. Nee na moom moo ma ko doon nettali, sëñ Mahmoudan, ne ma damaa defoon bi ma tari, damaa booba alxuraan yëpp ak Faatiha laa yemale. Nee na damaa defe ne alxuraan saa yëpp laay tari. Nee na ma tiriku ba àgg ci muflixoona, fa man saxal mawaasiin fa ulaa'ika humul muflixoon, mu ne ma taxawal. Daal di ubbi waat dem ba bopp Yoonus. Ne ma taril. Ba may tari ba àgg ci daxwaahum fiihaa subhaanaka allahumma tahiyyatuhum fiihaa salaam wa aaxiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil aalamiina. Mu ne ma taxawal. Dafa ubbiwaat sax, ubbiwaat bopp sajada, defe naa, waaw, ubbiwaat bopp sajada. Ba àgg ci falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Boobu ci la bokk moom itam. Mu ne ma taxawal. Xam nga Sëñ Tuubaa moom ay mbiram yëpp lu muy def lu ne du def ci asaar. Lu muy def lu ne day am fu mu koy, boo xoolee ñetti aay yooyu mu ko tariloo ak aay bu ci nekk jeexal ba lam làmb ci maanaa, kenn mësu koo gis ci àdduna. Ñetti aay yooyu, man damay wax ñetti aay yooyu lim làmb ci maanaa mooy dundu Sëñ Mahmoudan.
Muflixoona jëm na ko taxawal. Mu taxaw, mu tariwaat ko bopp Yunus. Ba mu demee ba ci da'waahum fiihaa subhaanaka allahumma tahiyyatuhum fiihaa salaam wa aaxiru da'waahum, mu ne ko toog rabbil aalamiin, ko taxawal. Daana wax ne booba su ko waxee day tiri ko defe ne suuf la jëm. Ndax nee na booba alxuraan ak Faatiha fépp la yemale. Ba alxuraan ja melee noonu, wax nañ sax kees bi, bi muy dellu kam dafa mu na ngeen ko suturaal ndax at yi néew na. Ba mu fa jógee njàngam xam-xamam, jàng na ci Gédé kër Sëñ Mbàkke Buso.
Sëñ bi tëj ub kaamil ba. Ne ko, sant ko, ne ko: Mahmoudan, yaa def lii, Mahmoudan, na nga seere ne tey maa la jur.
Moom Sëñ Tuubaa.
Moom Seexul Xadiim wax ko loolu. Waaye yëmu ca. Loolu nag moom sëñ Mahmoudan man da moo ko nettali. Waaye mag ñi ñoom ñoo ko nettali.
Dëgg la.
Ñoo ne dafa woo doomi soxna yi nga xam ne ña ngi woon Njaaréem te toll ci jaawar a jàng, te mel ne defewuñ ko nañ ko war a defee. Ne da leen a woo ne leen: Mahmoudan mii de ko def nii mu def, na nga seere ne maa la jur. Ku ko deful na nga xam ne da nga seere ne na nga xam ne jotewuñ dara. Waaye la nga xam ne sëñ Mahmoudan daana ma ko nettali, ba mu ubbee téere ba dafa wax ne: Masamba, waaw, kàddu gu dama koy, waaye dafa ne ko dama koy jéglu, ndax ni mu ko waxee daf ne ko: ngóor sii kat na ngeen ko suturaal ndax lii teel na ci moom lool. Waaw. Daal ne ko: Mahmoudan, wàcce nga, maa ci des.
Sëñ Mahmoudan ak jaamu Yàllaam.
Waaw, ak jaamu Yàllaam itam fonk na ko foo xam waxtu jotee lu mu taw taw, lu mu liw liw, dara mu ne tee mu dem julli waxtu wi.
Ci jàkka ji.
Waaw, ci jàkka ji.
Mu daa jiite.
Ba jàkka ji am yëpp moo ko daa jiiteel bopp. Ba ci jumaay Tuubaa ji dañ koy ubbee, sëñ Fall da ko ne moo dañ sa jumaa ngoog, mu ne ko bu ko manqué rek, mooy ñaan may rek ko manqué.
Moom jumaa ji chaque jour da koy daan teewee.
Waaw, chaque jour da ko teewe. Ba mën nañ ni Li mu ko manqué ci ñaar ajuma la wala ñett te ngant la.
Jumaa ji mag. Ngant.
Waaye fu ma sa ànd ak sëñ bi la ci tukki bi, boo ñëw dikkee da ko fay bàyyi, ñëw julli jumaa, delloo ci tukki bi fekk ko ngir fonk lislaam rek. Kooku yow jëmm yoo xam ne Yàlla na ko sama Borom fayal na ko. Waaye kenn mënu ko fay.
Waaw, ay jikkoom nag moom.
Bay boo nga ne bépp jikko bu baax boo xam ne waaye Yàlla dana ko takkaayoo. Boo bëggee gàttal, Sëñ Mahmoudan takkaayoo na ko.
Ku ràññeeku la ci tabe, ci joxe, mënoon a joxe la.
Mënoon naa joxe.
Waaw, waaw, dëgg la.
Ndax li tax mënoon naa joxe, moom daawul denc dara. Te it daawul ubbu. Du ubbu, du ko def mukk. Saa boo dikkee da nga ko gis ak waxtu bu mën a doon. Man maa ngi fàttaliku loo xam ne lu xaw a xoromu la. Booba dañuy nekk foofu di waxtu añ jot ñuy xéewlu. Am nag ku dox ba agsi fa te wërta agsi foofa nag. Ba ma fexee ba mu deltu gannaaw, ma yóotu bunt ba ub ko. Buntu saal ba. Mu ne ma loo doon def noonu? Ma ne ko ah, bunt bi laa doon ub. Mu ne ma demal ubbi ko, loolu sañee su ko. Loolu maa ko tuddee, loolu moom sañee su ko. Demal ubbi bunt bi, loolu sañee su ko. Loolu la doon, noonu la doon dundee.
Allahu akbar.
Moom kum mas a gis ak sa col nu mu doyee doyee di. Moom da lay, Yàlla lay xool ci yow. Yàlla lay xool ci yow. Moom loolu moo doon aw doxinam.
Daana wax ne nit ki bu ne ci kaw yoon di dox, nga dàq ko wax, boo ko jotee ne ko wax set rek. Ndax nee na aw ci kaw yoon, yoon wu jub, set wecc jëm ci dëkk. Mu nee nga cee aw, jàddoo, dëppoo, taxawoo. Yàgg yàgg ak yi dëkk ba.
Dëgg la.
Mel ni ko laaj ni ko yoon mooy lan, mooy wax lislaam, mooy xàll wi. Dëkk mooy ngërëmu Yàlla. Mais koo ci dàq doxee bu yàgg, boo ko jotee da nga koy wax set rek. Waaye bu yàgg, bu yegg, mu yàggee mu fekk fa nga ne. Ki dëpp jàdd nag, wala mu taxaw, kooku kenn mënu ko eggal. Waaye loolu moom li nga xam ne moo bokk ci ay ndigal. Tool yi itam fonk na liggéey boobu, fonk boo xam ne waxtu liggéey jotee, dem na ca tool yi. Ba def fa lam fa war def lépp. Ñu ñëwaat toppaat lislaam bi ak bokk gi ak taalibe bi. Dara du ko yàqal lenn, lépp la koy yor ba mat.
Touba Mbella foofu, loolu moo lay gën a xamal ne ni ko sa Borom dénkoon ci aw fit, dénk ko ci jom, dénk ko ci ngor, néew la muy jafe ci doomu aadama. Ndax suñ jamono ji ñu toll képp tey fii mu ne moyen yi bari na lool.
Dëgg la.
Ci lay xaalis bi ëppee. Waaye néew na nga gis ci borom 30 at ñu taxawal kër gu ma sëkk kër. La ca war a nekk lépp nag. Waxuma nag borom 30 at fekk àll boo xam ne bi màndi nga moo xam ne rabi àll wu nekk nga fa. Dara nekk fa, demukaay jegewu fa, ndox jegewu fa, dëkk mag jegewu fa. Nga nangu faa dugg, nangu koo toj ngir liggéey ak jaamu Yàlla.
La fa dem fekk muy àll bu lëndëm, ay bukki nekk fa, ay tene, ay gaynde. Ndax li ngir firndeel ne booba àll ba lëndëm na. Sëñ Mbàkke Sëy mi mu àndal, soxna Yaasin Géey soxnaam la. Mooy bàyyi sëñ Mbay Sëy ak sëñ Taali Sëy ñoom. Soxna Yaasin mi nga xam ne mooy seen yaay, moo fa njëkkoon a nekk ci ku leen di toggal ci soxna. Waaye nettali na ne tëdd na ci ngatanu lalam, nga xam ne ñu bari duñ ko xam, waaye ak tagar lay doon goo xam ne dañ koy ràbbe gattaxu saaño wala gattaxu basi. Ci la lal ay ab séram, nee na tëdd ci.
Waaw.
Wenn bëy la am, muñ ko yeew ci jënu tagar, jënu lal boobu. Bukki bi bëtt na néeg bi, ñëw jàpp bëy ba yóbbu ko ci guddi gi. Te mi ngi tëdd ci lal, kaw lal bi. Loolu kon wan la ne la booba àlle na.
Bu kiimaane la.
Waaye nag alhamdulilah, la taxoon mu doon sañ ci dëkk ba. Tey jii ku dem da nga ko gis.
43, booba sëñ Massamba dem na ko ci déwén si.
1943.
1943. Te booba wax nañ boo ko seetee mooy 30 atam. 30 nag nga sanc ko àll bu mel noonu. Ak booba ñàkk demukaay gi ni mu demee. Booba mooy ni jafe na lool. Àll ba ruur bari na fa lool. Loo bay dañ koy taxawoo. Touba Mbella am na at yu yàgg te yoo xam ne kenn du fa bay dugub ndax ruur mu metti. Gerte gi suñ ko bayee da nga cay taxaw temm, ndax bi li ñuy wax ngara ak golo, booba yàq gi metti na lool. Te it àll bi booba soo doxee lu mat 100 mètre, boo rawante bi duutoo ko gis. Boo amul xarlu mën ngaa réer, ndax lépp gott la. Loo dégg muy riir, ay garab la, waaye du doon machine. Ndox it jafe fa lool.
Li muy jafe-jafe-jafe mu ndox ma mu neex ma gën caa jafe, ndax boobu bu sel la ñuy roote li ñuy naan. La nga xam ne moo fa di teen togg sax mënu ko, lépp xorom la. Waaye lépp mu dékku ko, boole dékku métit ba ak njàmbate nit ñi ak coono yu metti ya ak mar wa xiif ba, lépp mu nangu ko gàtt. Nit sanc na ab dëkk ba tàyyi mu gent te àggut fee Tuubaa Mbella àggoon ci métit. Ndax booba jëmmam ji kepp bu fekkoon ne dafa def ni topp ci bakkanam, dugg ci bakkanam dara, nga xam ne yooyu jamono day def bu ñu bayee moom mu ñëw Tuubaa toog, mbaa bu ñu bayee ma ñeex mbay ma jeex mu bàyyi fa dikk Tuubaa, kon dëkk ba gent mu yàgg. Waaye ku xëy di dem tool moo yooyu ànd. Booba li àll bi lëndëm lëndëm ak li muy tar tar, dongo yi dañuy jàmbaare jàmbaare, su bët xasee sébbi foo taxaw ab wopp mu taxaw fi sa wet, foo takk machine mu taxaw fi sa wet. Te nekk nañ fa ab diir sax boo xam ne daanaka machine amul. Konk ak lamet lu ñuy def ci lañ koy def, waaye lépp moom ñoo ma koy ànd.
Dëgg la.
Moom laa gisee yooyu jamono kilifa gu toll fi mu toll, waaye su xëyee ma nga ca tool yi, te bu demee ca tool yi du toog ci ker, day topp ci liggéey kër gi. Te mel nag gën leen a xam fuuf, boo def lu noonu mu taxaw ne lii di seetaatal lii nga def. Su ko defee ba xam ne agsi wax si muy agsi ci kër gi, buy agsee tisbaar day jot sëkk, mu dugg ci jàkka ji julli, door a dellu ci kër gi. Tey da daan ci daan boole gont ay jamono.
Incha Allah dañu fas yéene dem Touba Mbella, wane dëkk boobu mu sanci, wane ci mag ñu àndoon foofu, ñu def ay témoignage si moom, moom sëñ Mamar Jobe. Moom mu nekk koo xam ne daal mu nekk ñaari xalifa Sëñ Massamba Mbacké, koo xam ne daal royukaay la, war si ko roy bu baax a baax, war nañu fàttali ay jikkoom bu baax, nit ñi mën ci jàng bu baax a baax. Sëñ Mamar Jobe nag incha Allah moom ay jikkoom li ci ràññeeku mooy ku tabe la woon tamit, ku tabe la woon, waaye tamit ku laabiroon la, waaye tamit ku jàmbaare woon la, waaye tamit ku am fulla ak fayda la woon. Kon incha Allah dañu dem Touba Mbella rek.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مواهب النافع في مضاء صافي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد وسلم. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وجعل أمداها جالبة إلى الإيمان والإسلام والإسلام وإلى السعادة الدائمة فرجع رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرئت أو كتبت أو نشرت إليها أبدا، آمين يا رب العالمين. واجعلها مما تتقنا بها حور العين والولدان في الجنة التي وإن المتقون، واجعل منها بشكرك إليك وإليه عليه الصلاة والسلام. بسم الله.
يا من يا بلا منايا ولا انتهاء.
بسم الله.
يا من بلا منايا ولا انتهاء.
بسم الله.
يا من يا بلا منايا ولا انتهاء.
حمدا لرب
خير المراد قدر محب بلا اعتداء.
لو سكر
بلا كفر وهو نصير من
الله واختراب
لا اغتراب له خطاب ما
الله كريلا
لا كسانا لا كالتجا ما
يا من صفى
يا من أمان أمن جفاني بمهوي
أصبر صدور
على الأمور.
Jógee Touba nag pour war a dem Touba Mbella, da ngay jaar Mbàkke Bawol, romb dëkk yu mel ne Kayal, Nureen, Nasru, Tiib, Kolobaan, ñëw Mbar, topp tali bi nag dem Bos wala ñibbi, dugg biir Saloum, nga dugg sax ci biir Saloum ngir mën a àgg Touba Mbella. Touba Mbella, Sëriñ Mahamadan moo ko sos ci 1943, ndax dañuy wax ni Sëriñ Massamba Mbàkke dafay jóge ba si déwén sa mu sanc ko, te Sëriñ Massamba mu fi jóge ci 1942, kon 1943 la ko sos. Touba Mbella dëkk bi boo fi ñëwee li gën a ràññeeku mooy jumaa ju mag, jaamukaay Yàlla, naka noonu ay barabu dal, barabu liggéey, mooy tool yi ñuy liggéeyee ak àll bi ñuy sàmmee. Touba Mbella dëkk la boo xam ne desul ginnaaw ci wàllu jumtukaay, ndax forage am na fi bu am ndox mu neex, naka noonu am nañ barab bu fajukaay, naka noonu ci wàllu jàng am na daara alxuraan du fi nekk. Touba Mbella am na franco arabe, am na itam ay daara tarbiya yoo xam ne sax moo fondé dëkk bi, ndax Sëriñ Mahamadan moo ko fi defar. Dëkk bii nag mooy Touba Mbella. Touba Mbella ngoog, dëkkub Sëriñ Mahamadan Ibnu Sëriñ Massamba. Fii nag mooy Touba Mbella, te dëkkub Sëriñ Mahamadan Jobe Ibnu Sëriñ Massamba Mbàkke. Bi mu koy sos nag 30 ans rek la am, mooy 30 at rek la am. Dëkk bi war a doon référence ci bépp ndaw, war ko soññ ci ak jàmbaar. Dëkk baa ngi nii di Touba Mbella. Dem siyaare yi nag Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Mahmoudan, kii mooy Sëriñ Cheikh di xalifa Sëriñ Mahmoudan Jobe.
Ba sëñ Mor ñëwee jamono teg ci tànkam, mosu koo teggi ba dund 84 at. Santaane yi lislaam ak bëgg-bëggu lislaam ak yaakaari lislaam ci bindeef yi mu bind àddina, indi leen àddina di leen liggéeyloo. Ba ci sëñ Mor dikkee àdduna ci leen xam, teg ci tànkam ba ni mu fi jógee di 84 at, mosu ci teggi tànkam benn yoon. Kenn xamalu ko loo xam ni lu ñuy wax la, loo xam ni méngoowul ak lislaam. Loo waaye di wax ci moom rek ci lislaam, ci nangoo gëmam lislaam ak topp lislaam ak bëgg Serigne Touba ak nangul ko, ca loola nga koy xalaate, waaye amul leneen loo koy tegal.
Dëgg la.
Sañcub Touba Mbeelaam nag, way juróom di sëñ Massamba Mbàkke day koo xam ni ku yéeme la woon ci nu topp Serigne Touba, ba mboolem ñi fi dajeeloon ci Serigne Touba di sàkku ci Serigne Touba ngërëmam ak xettalikoom ak di ko wéttali. Dem nañoo dema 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 dem ba kenn ku ci ne Serigne Touba wool la boppam ba nga ñëw, mun ma mu ne la wax ma loo bëgg. Sëñ Touba ni sëñ Massamba ni ko man ne di sab taalibe faw loo jëf loo santaane ma def, bañ a jaar fi lu ñuy tere. Loolu day mooy sama bëgg-bëgg.
Sëriñ Mahamadan Jobe Ibnu Sëriñ Massamba Mbàkke mi ngi gane àdduna ci 1912 ci Touba, ci wetu Aynu Rahmati, ci nu Yërmande. Sëriñ Mahamadan Jobe di doomi Sëriñ Masamba Mbàkke ak Soxna Jobe Diop, kon ay waajuram ñuñ xam lañ ci biir réew mi, mooy Mbàkke ak Kokki. Sëriñ Mahmadan Jobe, Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko dalal alquran. Ginnaaw am njàng alquranam, jànge ne xam-xam ci Sëriñ Mbàkke Buso ak doomam ju tedd jooje. Naka noonu jànge ne kër ma Abdou Sey. Ku far la woon ci xam-xam la, ku ko amoon la, waaye tamit ku fonkoon jaamu Yàlla la ci ni ko sëriñ bi diglee, jàngale ko noonu. Sëriñ Mahmadan Jobe ay jikkoom ràññee ko woon na ci lool, ku tabe la woon, mën a joxe lool. Sëriñ Mahmadan Jobe ku fonkoon bokk la ba ñëpp xam ko ci. Sëriñ Mahmadan Jobe ay jikkoom bokkoon na ci tamit ku fonkoon lislaam la, ku bëggoon tamit nit ñëpp la, ku bëggoon nit la. Sëriñ Mahmadan Jobe ku fonkoon sariya la, ba tax na musta paase ñeenti soxna. Sëriñ Mahmadan Jobe ku fonkoon julli juróom la ak waxtu ak julli ajuma ci Tuuba. Dogu, fit, ngor ak jàmbaar moo tax mu sanc Tuuba Mbella ci 1943, ci année bu jafe, tombé woon nag deuxième guerre mondiale. Te boobu kat bi mu koy sanci, Sëriñ Masamba Mbàkke dafay jóge rek ba ci déwén sa mu sanc ko. Mu sanc ko ci moyens yu néew, ci ñàkk ndox, tumranke, ay rab yu baree bari ak ay yàqkat yu bari. Fit, ngor, jom, ful ak fayda moo tax mu taxawal Touba Mbella, daj fa lu nekk ci 30 ans rek. Sëriñ Mahmadan Jobe nekk ñaareelu xalifa Sëriñ Masamba Mbàkke ginnaaw bi Sëriñ Moodu Mbay Mbàkke jógee, di mag ñu tedd jooji, mu wotu ko nag toos jallu xilaafa ak Sëriñ Masamba Mbàkke ci 1958 ba 1996, di 38 at la toog ci xilaaf ak Sëriñ Masamba Mbàkke. Sëriñ Mahmadan Jobe tabe ràññee ko na lool ci ay jikko. Alxuraan moo wax ni baax du jublu penku ak soow rek, waaye baax dëgg-dëgg mooy gëm Yàlla, gëm malaayka yi, gëm téere yi. Naka noonu taxawal julli, natt asaka, mën a joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Ñooñi loolu nag mooy baax. Alxuraan loolu la ko waxee: laysal birru an tuwallu wujuhakum xibalal masriqi wal maghribi walakinil birru man amana billahi wal yawmil axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyina wa atal maala ala hubbihi sawil xurbe wa atal maala ala hubbihi sawil xurbe wal yataame wal masakini wabni sabil. Macha Allah, Sëriñ Mahmoudan jikko yi moo nekkoon ci moom. Ñuy ñaan nag Yàlla fayal ñu ko te taas ñu ci barkeem.
وسكر الله واختراب الله يا من
Ndax fi ngeen gis ni ay tool la, toolu gerte ñu fi bay. Lu fa ràññeeku la tamit ci wàllum mbayum dugub, ndax fii yëpp ba nga xool dugub bi bëri na fi loolu, macha Allah, am na fi loolu. Naka noonu tamit ay mbayum xaal am na fi ak yenn xeeti mbay yoo xam ne nii dañ koy bay fii nag. Ginnaaw amul yeneen yi, li fi ab ëpp solo mooy mbay.
Moo tax at mu nekk tamit mbay lu fi ràññeeku la. Nit ñi dañuy ñëw fii di fi bay, di bàyyi ko ay yeneen gox lu mel ne ci yeneen régions yi, di fi ñëw di fi bay see. Fii nag Saalum la. Saalum moom koo xam moom xam ne moom zone bu ràññeeku la ci wàllum mbay. Seydou Habidine waxoon na ne: Iza kaanati dunya taxtu nafisatin xadaaru sawaabillahi ahla wa nabidu, wa in kaanat al arsaaqu xisman muxaddaran fa qillatu xirsul mar'i fi lkasbi yajmalu, wa in kaanat al ajzaadu lil mawti unsiat fa qatlu imri'in bi safi fillahi afdalu, wa in kaanat al amwaalu li tarki jamhuha fama baalu matrukin bihi al mar'u yabxalu. Lii lenn la woon rek ci wane ak fàttali ci dund ak liggéey ak jaar-jaaru Sëriñ Mahmoudan Ibnu Sëriñ Masamba. Mag ñi mu àndaloon nag mënta ñàkk ñu fàttaliku leen, ku mel ne Sëriñ Jibril Njaay, Sëriñ Sayer Ñang, Sëriñ Mbàkke Sekk Tuba Mbela, Sëriñ Moodu Gay, Sëriñ Yuusufa Sekk, Sëriñ Góora Joor Njaay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sëriñ Mahmoudan bay na waaram, def na la ko waroon. Li ci des nag, képp kuy ndaw wala képp ku bëgg lu baax nga jéem a roy ci moom. Lii nag lañ leen indiloon, àndoon ci ak seen mbokk Ahmadul Xadim Mbàkke mu Sëriñ Abdul Ahad mu Sëriñ Mahmoudan Jobe Ibnu Sëriñ Masamba. Lii di ak fàttali ci ko xamoon, waaye di ak xamle tamit ci ko xamutoon. Kon Touba Mbella ngoog, ñu ngi ñaanal suñ Seex mu Sëriñ Mahmoudan yàgg loolu ànd ak wér. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أخذ لنا ولا يلمنا